Jeex na.
Daouda, démb dama gis benn post Madiambal Diagne avant nuy ñëw ci démission Macky Sall bi. Post bi moom Madiambal nee na ci jiite Sénégal pendant 12 ans, nga démissionné même pas 6 mois, wala nga ñàkk élection même pas 6 mois, nga bëgg a dellu siwaat pour nekk tête de liste. Loolu dafay firndeel ni carrément dafa am benn échec boo xam def na ko biir APR, ndax pendant 12 ans mënul am ki nga xam ne moom mooy le numéro 2. Est-ce que tey jii yaakaar nga loolu dafa nekk benn échec bu Macky Sall def ci biir APR?
Ah si la dégguma la, samay nopp baaxul de, nga ne.
Madiambal démb dafa def benn post.
Waaw.
Mu ni Macky Sall jiite na Sénégal pendant 12 ans, jóge fi 6 mois, bëgg a dellusiwaat pour nekk tête de liste. Loolu dafa nekk benn échec boo xam ni moom Macky Sall def na ko biir APR. Est-ce que yaakaar nga ni carrément Macky ni mu dellu see dafa ñàkk koo xam ni mën na ko jàpp comme successeur, wala tey jii dafa lajj rek ci biir APR boobu?
Yow, poste Madiambal bi, xam nga nu ma koy jàngatee. Mës nga fekkee ay jëfkatu lu bon bu ñu àndee ba agressé. Bu ñu agressé ba pare, kañ la ñuy am problème?
Seddoo ba.
Séddoo ba. Séddoo ba jot. Macky mooy jambal, jambal mooy Macky. Ñoomi neen la, yàlla na sa yàlla na Madiambal mu jóg tey naan Macky Sall da ngaa def échec. Mais est-ce que les 12 ans Madiambal waxoon na ko?
Déedéet.
Yow xamul la moo tax Madiambal wax lool? Xamoo lool?
Déedéet.
Madiambal booy Amadou Ba la.
Waaw, moom sax d'ailleurs si liste Amadou Ba.
Waaw kay, dañuy ñëw après si Macky Sall. Amadou Ba mi mënul wax, en fait Amadou Ba loolu la ko Yàlla may. Da koo may mu am benn Madiambal, peut-être am keneen ak keneen, am ay taskatu xibaaram. Ñenn ñi nga xam ne Amadou Ba dugal na leen ci liste bi. Dugal leen ci liste bi pour ñu gagner de, pour ñuy contrer la. Dañoo dem ci élection yu neex, yu nar a neex a neex a neex. Ndax élection bi, xam nga Ousmane Sonko bi muy opposé wu, dafa amoon opposition ci biir opposition bi. Mais bi boobu Macky da ko créé woon. Mais élection yi, Ousmane Sonko moom bu nekkee nii dafa am opposition ci biir opposition bi. Au-delà duelu Ousmane Sonko ak opposition bi, dafa amaat beneen duel entre Macky Sall ak Amadou Ba. Tey am Madiambal mi wax, du Madiambal la wax, Amadou Ba moo wax, waaye mburu fokk fëriñ.
Dañ ko wax loo.
Mburu fokk fëriñ. Macky mooy jambal, jambal mooy Amadou Ba. 12 ans yooyu yëpp ñoom ñoo ca ne. Pourquoi Madiambal Diagne tey kàddu yi mu yëkkati, yëkkati ko woon bu yàgg? Ñoom ñoo doon xalabal ki nga xam ne moo di Macky Sall. Léegi nag naar bu ndaw lu mu wax lu ne si bu mag ba la ko déggee. Lii Amadou Ba war a wax, Madiambal moo ko koy waxal. Seetloo leen. Da ngeen naan Amadou Ba dafa yaru, Amadou Ba dafa dal. Te Amadou Ba miikar la.
Neex sedd.
Neex sedd. Non, neex sedd googee xam nga mooy lan? Du wax. Day jaay, maanaam dafa am ñu jënd geeru Amadou Ba. Parfois nga gis majeure partie ñu nekk ci média di yëkkati ay kàddu. Parfois nga gis ñenn jug di xalab. Parfois nga gis ñoom ñëpp Amadou moo leen di waxloo. Yàlla du ko dimbali ne moom du nekk ci benn débat bi, ci benn combat bi. Day woote ne quelqu'un la koo xam ne dafa discipliné wu, quelqu'un la koo xam ne dafa yaru, quelqu'un la koo xam ne du dugg ci benn débat bi. Fekk ne jàppal ne débat boobu moom moo ngi ci de début à la fin. Cat bi mooy moom du ca wax. Yor na xaalisam, day xool ku jënd combat bi mu jaay ko ko. Maanaam mu fay ko. Mais boo déggee tey ki nga xam ne boo déggee tey ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne yëkkati loolu jëmale ko ci Macky Sall, est-ce que yëkkati na ko ci bi fi Macky Sall nekkee boobu ak tey? Lu tax mu yëkkati ko tey? Dañuy wut dualité moo am. Bu weesoo Ousmane Sonko ku jéggi, Amadou Ba ak Macky Sall la. Amadou Ba kat fi ñu toll nii appareil politique gu Macky Sall la bëgg a nangu téye ko. Macky Sall naam bu nekk ne Ousmane Sonko tax na ko ñëw, mais Macky Sall moo bëggul bàyyi Amadou Ba. Bëggu koo bàyyi mu firi. La moo tax nga gis Amadou Ba demal boppam? Lu tax Amadou Ba woote au niveau responsabilité? Et pourquoi bi ñu demee ci élection nekkul ne Macky Sall moo tànn ki nga xam ne moo di Amadou Ba? Macky xam na Sonko, xam na Diomaye, xam na Khalifa, xam na Barth, mais Macky ki mu xamul mooy Amadou Ba. Amadou Ba da ko jaaxal. Moom Amadou Ba da ko jaaxal ba nii Amadou Ba nangoo après Benno Bokk Yaakaar.
Macky, Amadou Ba da koo jaaxal. Même bu sañoon coalition Benno Bokk Yaakaar boobu du mës a tas. Moo taxoon mu gaaw jour bi ñuy jéem a dissoudre Conseil économique, social, environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales. Jour bi nga xam ne Macky Sall génne na benn lettre di wane ne Benno Bokk Yaakaar c'est fini. Xam nga lan moo taxoon? Da doon bañ yenn si ñi ànd ak Amadou Ba jiitu ko. Mais boo xoolee Amadou Ba, ñan ñoo ko investir fi ñu toll ni, ñan la àndal si coalition am? Ñoo gis Taxawu nga nan ñan nga gis, PS nga gis ak AFP. Mais ñooñu ñoo tànnoon ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Léegi lii nekkoon sarme Macky Sall moo di Benno Bokk Yaakaar, coalition bi. Du woon APR. Coalition bi Benno Bokk Yaakaar moo nekkoon sarme Macky Sall. Mais Amadou Ba loolu la nangu. Nangu ko mën nu koo weesu fi ñu toll nii. Même les élus locaux da leen jël jour bi muy defanteeg ñoom, xool prise de contact. Boo déggee élus locaux yi mooy ñan? Mooy président maanaam conseil départemental. Moo di ñan? Mooy le maire. Moo di ñan? Mooy ñi nekkoon Haut Conseil des collectivités territoriales ak ñi nekkoon Conseil économique, social, environnemental. Ñooñu tey, ñii bu ñu nekkee maire, ñi nekk président, ñi nekkoon CES ak feneen ak feneen. Macky Sall moo tax. Léegi Amadou dafa réussir ba tey loolu. Macky mënul bàyyi Amadou Ba di am yeneen responsabilité ci réew mi. Moo tax ma ne la dañu am xeex ci biir xeex. Moo tax élection yi nar a neex. Et gëm naa ne Macky Sall bu nekkee ne Ousmane Sonko da ko tax mu ñëw dëgg-dëgg, waaye jàpp naa ne ca beneen wet bi jàppal ne Amadou Ba da ko tax mu ñëw dëgg-dëgg. Ndax li ko Amadou Ba def moo ko metti. Macky xamul Amadou Ba. Amadou Ba da ko mës a jaaxal. Moo tax Madiambal mi nga dégg ñu wax tey, du Madiambal moo wax, Amadou Ba moo wax. Macky, Amadou Ba da koo jaaxal. Nekkoon na fi ministre bi yor wàllum finance. Amadou Ba tàmbalee am doole. Macky nu mu ko def? Da koy yóbbu affaire étrangère pour dàq ko mu dem. Mu dem foofu, Amadou Ba am link au niveau international. Macky Sall jël Amadou Ba génne ko ci nguur gi. Amadou Ba ne tekk, mu jaaxlewaat, ñaax a pexe, andiwaat Amadou Ba comme premier ministre. Noonu la ko Amadou Ba jaaxalee ba ni Amadou Ba doonee li nga xam ne moo di candidat. Macky, Amadou Ba da koo jaaxaloon. Même bu Amadou Ba fallu woon nekk président, Macky ndax yaakaaru woon ne Amadou Ba moom moomee lay njëkk a yóbbu ci kaso bi. Maanaam Amadou Ba xool da ko yóbbu ca kaso bi. Rawatina Macky dafa foogoon, dafa bëgg en 2029 ñëw. Mais bu nekkee ne en 2029 da ngaa bëgg a ñëw te APR, maanaam appareil wu Benno Bokk Yaakaar nga yor, Amadou Ba bëgg nangu appareil boobu, doo ko bàyyil. Moo tax au delà Ousmane Sonko ak Macky, dualité bi ñu cee wax, Macky Sall li tax mu gën a ñëw wala li ko gën a yitteel, Amadou Ba la bëggul bàyyi mu dem. Moo tax boo déggee Madiambal wax, jàppal ne Amadou Ba moo wax. Kaddu Amadou Ba la yëkkati.
Exactement. Alors Daouda, yaa ngi koy junj léegi muy retour kii di Macky Sall ginnaaw bu mu tekkee ndombal tànk.